Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mbirum Moustapha Diop ak Tabaski Ngom, samay wax mësu cee bari, rawatina nag bi nga xamee ne mbir mi tàbbi na ci loxoy yoon ba enquête bi tàmbali, ba sax ñu dindi ci mbalaanum kiiraay li nga xam ne moom la Assemblée nationale joxoon Moustapha Diop. Ma ne woon kon dañuy xaarandi rek ba pënd bi gën a wuri, maanaam ba mbir yi gën a leer, xëy na danañu mën a am lu ñu ca wax, te su boobaa njuumte du ci am. Ñu toog di dégloo ba Yàlla dogal Moustapha ñu dindi mbalaanam. Babacar Touré, ma dégg ko mu wax ci ay wax. Wax yooyu nag ñoo ma indi ci yëkkati ci ay kàddu, ndax nag moom day condamné na Moustapha ba noppi, condamné na ko ba noppi. Bu desul woon lu dul ci moom, moom wax ji jeex na bu yàgg, ndax kàddu yi mu yëkkati nag ñépp dégg na ko, duma ko ko sosal. Te ni mu waxeet, gëmuma ni déggagum na kàddu gu jóge ci Moustapha mu wax ko, illaa xëy na li mu dégg mu wax ko ci internet. Mu teg ci beneen kàddu goo xam ne gii ci gémmiñam laa ko déggee it, nee na moom day da daan defee journalisme xel ak distance. Nee na bii nag moom du ci demee xel, du ci demee distance. Nee na ma nga ca biir. Nan ngay nekkee ci biir? En tout cas kàddu yooyu moom ku ko yëkkati, mënatuñu wax ne am na loyauté vis-à-vis de l'une des parties. Amatul maandu, amatul maandu, amatul. Comme nee nga yaa nga ñu lijj ci biir. Mu àgg ba ci wax ne grand banditisme lañ doon def, Moustapha ak ka ca des. Xëy na sama xel ñëwaat ci moom, Momat Ba. Nee na grand banditisme lañ doon def. Kon yow tëj nga leen, condamné nga leen ci loo xam ne lii procédure enclenché na, nga indi version kenn tënku ca ne ñi ay bandi lañu. Léegi ndaw si nga xam ni moom ngay défendre, moom lan la? Moom lan la doon ci biir? Da nga koy considérer comme victime wala complicité de banditisme? Lu jara laaj la nag, parce qu'elle n'est pas blanche comme neige aussi, parce que mi ngi ci alalu réew mi la yor, alalu réew mi la yor, doon ko manipuler ak i nit. Boo jiñee ñee rek moom setul, parce que joxuñu ko ko pour mu koy abal kii wala mu koy lebal kee wala mu cay def lu wuuteeg la ko ci yoon sant. Kon ban fan nga koy féetale moom? Nga ne grand banditisme. Kon elle n'est pas une victime, elle est plus proche de la complicité. D'ailleurs moom la yoon jëli. Man nag bi ma dégloo audio yi la samam xel di gën di leer. Audio yooyu nga xam ne moom la Babacar Touré yëkkati di ko brandir comme argument, ma ko déglu benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ndax bëgguma wax lu ma leerul. Waay, dégguma ci 700 millions yi Tabaski wax ne moom la ko Moustapha yorel. Dégguma ci 300 millions yi nga xam ni déggoon nañ ko ci coow li. Dégg naa ci gémmiñu Tabaski ak ci Momat Ba ñuy wax mu avance ko 25 millions et le reste Am na fu ñuy jaar, xawma kan meeru lan, yooyu duma ci dugg. Bu dee xaalis la, argent, wala lu ñuy peese la, wala lu ñuy natt la, bu ñu waxee le reste, le reste li muy signifier mooy la plus petite partie. Même bu fekkee ne xaaj la, dañ naan la moitié, mais kenn du wax le reste. Kon 25 millions la wax, le reste la wax. Dégg naa ko sax moom mu wax ne dana jaay parcelle am pour dugg ci pour fay ci bor. Parcelle boobu fan la nekk? En tout cas bu dee Almadi gi ma yaakaar ne ci Sénégal defe naa bariwul fu ni chéré, mën nga fa am une parcelle à 80 millions. Kon su fekkee ne du Almadi, da ngay jàpp ne yées na loolu. Parcelle nag la wax, waxul nag lu mati hectare. Kon loolu it ci li war a leeral mbir mi la bokk. Reliquat, baat bi nga xam ne moom laa dégg ci vocal bi, ci audio bi, tubaab dafay wax ne ce qui reste dû après la clôture et l'arrêté d'un compte. Boo amee compte bancaire, def ci sa xaalis, di ko manipuler, di manipuler ba nga xam ne neex na la, nga bëgg a tëj compte ba, lay des ca compte ba, loolu la ñuy tuddee reliquat. Reliquat, par extension, reste, résidu, trace, ce qui subsiste de quelque chose, trace. Loolu mooy reliquat, mooy li des, mooy ay ruusit, mooy li nga xam ni moo fi nekk ginnaaw ba nga xamee ne loola deñ na. Ñu indi ko ci beneen misaal ci wàllu mbay, agriculture. Mu ne quantité d'une substance présente dans le sol à l'issue de la récolte. Moom la ñuy wax poraat, am poraat, wala nga ne am jeexaat. Kon jeexaat lu mu doon ci tool du dara. Borom tool bi sax li ci ëpp da ko fay bàyyi, ay nitay jaar ginnaawam di jeexaat tool ba. Kon loolu moo war a leer ci xelu nit ñi. Moom mii nga xam ne moom mooy Babacar, analyse bi nga xam ne moom la analyser mbir mi, man moo ma ci dugal. Ma jàpp ne wax dëgg Yàlla équitable amu ci, équité amu ci, maandute wax dëgg Yàlla des na ci. Daan naa gis muy def ay analyse yu gën a pertinente, waaye yu gën a maandu mbir mi nii nga xam ni noonu la ko waxee. Bu dee 700 millions nag, est-ce que 700 millions war nañ ko mën a yëkkati di ko jox nit? Est-ce que nit war na mën a yëkkati 700 millions di ko jox nit d'un seul coup comme ça? Moom ndaw si, est-ce que 700 millions war nañu mën a dajeendoo ci loxoom, muy inspectrice des trésors, quel que soit le rang qu'elle occupe ou bien la fonction qu'elle occupe? Est-ce que service bi dana doxee ni 700 millions mën a dajeendoo ci loxol benn nit ci benn instant? Loolu laaj la, du sama domaine, waaye laaj la. Wurtu mën a xëy rek ci suba ba ngoon 700 millions dajee ndoo ci loxoom ba tàkkusaan mi muy wàcce 700 millions yooyu balay en fin de journée war na am contrôle quotidien en principe. Loolu mooy verrou, loolu mooy verrou. Sinon ana verrouillage système bi? Ñu jël alalu réew mi def ko fa te kenn verrouillé ko ba nit mën cee disposer de 700 millions, jël ko di ko jox nit ba pare sax muy doonu bor ñu ko koy topp. Loolu la xel nanguwul. Moom nag Babacar wax na ni dama gëm ni tabax, dama gëm tabaski, ndax ñaata ministère la jaar? Loolu du lay it, du lay. Mën na jaar ci 10 ministère, def fa nu normal, ñëw ci bii def ci lu jaaduwul. Dégg naa ko it muy wax kàddu yu jekkadi, yu yiwadi, yoo xam ne yii ça n'a rien à voir avec le rapport, ça n'a rien à voir aussi avec l'affaire. Mu ne da ko doon doxaan. Baat boobu Rafetul, yiwul, jekkul. Loolu seen vie privée la concerné ñoom ñaar. Te loolu kii àtte xawma yoon it nag, gëmuma ne dana loolu sukkandiku ci moom ci da ko doon doxaan. Déedéet, yooyu moom ça n'a rien à voir avec l'affaire. Ba tax nit ki di la doxaan, même bu la jigoon, même bu la takkoon jabar sax, wurtu yëkkati xaalis boobu di ko jox jëkkëram ci liggéey bi muy liggéey. Waxuma la koo xam ni doxaan la rek. Dégg naa it ndaw si wax na ne dañu ko liggéey, waaye loolu de day xaw a woyof tuuti nag comme argument. Yaakaar naa ni loolu day bokk ci li nga xam ni juge bi moom du ci sukkandiku. Juge, est-ce que dana sukkandiku ci diw daf maa liggéey? Loolu ana trace? Lu wér la, lu am la, liggéey am na, waaye juridiquement nan nga mën a vérifier ne diw dafa liggéey diw? Bu doon ca tubaab ya nga taxaw ne diw daf maa liggéey, jël xaalis bi, yow mi ko wax, duñu wax waxi diw, kenn du wax waxi diw. Yow lañ dénkoon xaalis bi, bu la liggéeyeeg, bu la gëlëmeeg, bu la sëlëmaleeg, loolu lépp lenn du ci am maanaa ci yoonu tubaab. Yow daal la ñu dénkoon xaalis bi ak nu mu mën a def, xanaa nga ne daf ko foqati sama loxo, mu am ay preuve, ami témoin, wala dafa def transaction yu sama këfin, wala dafa frauder sama compte, waaye daf maa liggéey. Kooku ab juge mënu ci sukkandiku pour di àtte mbir moo xam ne mi da koo bëgg a àtte ci àtte bu maandu. Bu ko defee foofu la ñuy yemale suñu kàddu ci loolu. Incha Allah du ñàkk dañ ci dellusiwaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.